Ni ma ko waxoon rek laa koy waxewaat. Làmb jooju noonu ay face à face am faaw sécurité du doy lool taxaw ci diggante ñaari mbër yi.
Ah.
Parce que Siteu li muy signature yeneen gars yi bu ko signé ak Balla du yomb ci moom. Balla tamit waaw, Balla tamit
Ah, bu ko signé ñu xeex.
Yaakaar nga ko?
bu ko defee tamit du xeex.
Dimanche rek mën nañoo xeex.
Non, yaakaaruma ko de.
Yàlla xam na ni lu dul xeex sax mën nañ koo def.
Barke Serigne Bamba Mbàkke laa la wax, bu ndox bàyyiwut yoonam, Balla def na mu doon def, Siteu na def na mu doon def, ñu xeex.
Waaw, waaw, lu leer laa la wax.
Yaakaar nga ko?
Barke Serigne Touba.
Kenn du may sa morom dara si communication, si wax ak si lépp, kenn du may sa morom dara.
Mais yaakaaroo dimanche Balla Gaye andi benn maturité bañ ko topp ci dara?
Ah, li Balla wax keroog ak li Siteu wax nag.
Waaw, Balla da neen na saf saf.
Est-ce que du Balla moo njëkk a déclenché coow li sax?
Xanaa ñu répété waat ko wala ñu ñëw jënd glace ñoom ñaar ñëpp.
Xanaa déggoo Balla moo déclenché coow li, moo bëgg a taal combat bi, te Balla lu mu bëgg a taal taal ko, te Siteu tamit du xaar ñu koy taalal.
Siteu kay commencé na, nee na alburaax.
Waaw
Buñ jógee alburaax jëm al waaw
Albura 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 kay la albura.
Albura.
waaw waaw, nee na buñ fa jógee jëm arène nationale ci wili ma naan yi ba arène nationale Balla du am, du naan benn.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu de wax na ko.
Balla ñëw na ko, nee na ko magew ma la dara, ñoo bokk benn kii, un an laa la mage.
Et puis magewuma la dara kii ko njëkk a wax. Aziz moo njëkk a wax loolu avant combat bi di taxaw.
Aziz moo waxoon ne gis na carte d'identité Siteu Mohamed Senghor, xaw ma lan ak lan ak lan, Moustapha Senghor.
Moustapha.
Waaw, gis nga Lamine, combat bi ma ne damay bañ a wax ma tax damaa weexu dung, waaye li ma ciy gis gars yi gisuñu ko de. La non, déggoo li ma la, règlement de compte yi dina bari.
Li ci gis ci bëre bi wala ci préparation?
Combat bi kay yàlla nañu yàlla musal sax ba pelante yi bu mu ci bëri.
Waay
Non, pelante moom jaru ko, nañ ko yem ci cadre sport
Kan?
mais nag
rek.
Non Lamine, Modou Lo ak
Bañ a dugg ci ay vie
entourage
Siteu
privée daal.
mbër yi, Lamine, ñi ànd ak mbër yi nan woddaat seen i wax.
ay yow
Waaw.
Mun nga wax mu neex, mais pas ngay dépassé nit wala ngay xas nit. Loolu bokku ci respect.
Si.
Tey Siteu tey du dépassé Balla Gaye mukk bu dul si làmb.
Non, vie privée jarul dugg.
Du ko wax lu ñaaw, du ko def lu ñaaw. Mais nit bu fekkente ni dañoo ñëw seet wala ñuy filmer la, loolu nangu ñu wax ko sa wayjuru, du waru ko wax wayjuru jàmbur. Nit da ngay sàmm sa gàddu, am yar, am respect.
Dëgg. Dëgg la.
Loolu mooy àdduna. Ñii ànd ak mbëri nan xoolaat seen toogaay. Li ñuy def yàqaluñu seen bopp, mbër mi leen yàqal, parce que mun ngaa def loo mun ngaa wax wax ju ñaaw, kenn toog fee ni yàlla may ko mu contre la si.
C'est vrai. Mais ñun am nañ ci part de responsabilité. Ñun ñi leen di tàllal micro yi ñuy saaga waate. Am nañ ci part de responsabilité.
Mais loolu waroon ñu koo génne. Te yow bu la ta bu dul direct, bu dul direct, bu la buñ waxee wax ju ñaaw, dagg ko
lamb ji bu defaroo Sidi la, bu yàqoo Sidi la.
Vraiment.
nga dugal leneen li moo gën.
Ouais ouais.
Waaw oui.
Mais dugg ci ay vie privée yooyu moom vraiment ku jàpp ni loolu mooy jaay làmb, loolu jaayul làmb. Waaw, dafa am ñoo xamante ne dañu am mérite ci làmb, am respect boo xamante ne war nañ leen ko jox, te Balla Gaye mii ci la bokk rek vraiment.
Jeeyut la ci la bokk.
Ah si, déggoo li ma la, ñoom ñaar ci boppam ay kilifa leen. Gars yi mën nañu nekk mbëru làmb yi, mais mbëru làmb yi kilifa fépp lay doon. Parce que tey jii nii, tey mën nga normalement mën ngaa wax a wax a wax wax tey ba yaayu Siteu mën naa toog saalam di ko seetaan nice. Xale yëpp toog seetaan te dañuy xam ne lii ci fair play nga ko teg. Mais am na ñoo xam ne seen interview yaayu Balla Gaye mënu koo seetaan, yaayu Siteu mënu koo seetaan. Te kan moo koy jëli? Pourtant doomu jàmbur a koy jëli. Ah, doomu jàmbur mooy dem jëli beneen doomu jàmbur, ñuy wax ci yeneen doomu jàmbur lu ñaaw. Faaw ñu invité loolu.
Te pourtant buñ koy def sax Siteu du ko yëg, te bu ko yëgee bu ko seetaanee dina ko woo.
Te pourtant tey bu fekkee ne ñooñu Balla Gaye, kaaw Balla Gaye ñoo koy def, wala kaaw Modou Lo wala Ama Baldé, ñooñu duñ ko yëg. Comprendre? Te tey maanaam làmb mën naa taxaw Lamine, wallahi lancim nga demee ca demeen boo xamante bi nii làmb ja mën naa passé ñu arrêté la. Mbër maag ñëpp mën nañoo lijjanti ba sonn pour nga génn day jafe. Moo tax gars yi nañuy yeewu te xam ne lii sport la. Modou Lo ak ki nga xamante bi mooy Siteu jaar na fi jàll. Comprendre nga? Ama Baldé ak Modou Lo jaar na fi jàll. Coow li noo ko dégg woon demoon na ba ñu bëri sax ñu meew ñoo dem stade. Mais communication yooyu lañ war a bàyyi parce que defarul làmb.
Déedéet.
Xoola Ama Baldé Modou Lo, pourtant communication yëpp promoteur bee ci perte. Lan moo tax Ama Baldé ñëw duy stade ba quand Modou ñëwuñu?
Parce que nit ñi dañu ragal combat bi.
Dañoo ragal.
Communication bu agressif. Mu leer que ne tey man bu ma leeree ne bu ma demee combat dimanche bi wala samedi bi sama bakkan rot fa du ma dem. Bu ma leeree ne bu ma demee dam wala sama bët nangam du ma dem, lan laay wuti? Lu dul jàmm jàmm ko gën. Il fallait que ñu defar communication yi. Balla Gaye 2 jarul kenn di ko waxal, Siteu jarul kenn di ko waxal, donte ñi nekk seen entourage bi kenn mënu leen a teree wax, mais ñoom seen combat day jaay force. Balla Gaye Siteu ñu ñàkk cee communiquer mooy stade bi day fees. Buñ ci communiquer stade bi day fees. Mais nañu woddu communication yi parce que man lii may gis ba fa muy jëm du ma sutee turu kenn, mais ba fa muy jëm du neex.
Déedéet, jaru ko.
Du neex de.
Jaru ko.
Parce que nag li liyee Siteu ak Modou Lo li yewut Balla Gaye ak Siteu de.
C'est que bëgg bëgg buzz na yàlla may buzz.
Kàddu yi day yeeweeku de.
Wala nga may ko sa bopp noo xamante ni bis bu ko sa set wax wax seetaanee du rus. Parce que lii kenn moomu ko. Ay père Ndiaga am na yu ñu ginnaaw père Ndiaga Mbaye boo génnoon woyam man see jàng tey.
Wallaahi wallaahi.
Man rêvé wu ma yor micro te du ma am lu ma jàng, parce que xam ma sama sët bu koy bëggaat ëllëg.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Bu fekkee sa pap maam wane ñàkk jom, ñàkk jom boo ko wanewul it doo saf kenn. Mais bu fekkee sa maam di der, boo ñëwee di sët ba bu waxee ñu ne kii xamoo maamam. Tey kenn ku ne am nga fi say maam jooy wooye. Xoolal wax bu ko nit rafetalee ñun na rafetal rek. Faj ñëpp yombut, ndax saa yoo demee hôpital bàyyi fay kenn booy génn. Te booy dugg tase koy dugg. Nit nag noonu lañ mel suñu Sénégal gi. Paanuñu président, paanuñu kuy liggéey. Ñun ay seetaankat lañ paan ak ay ñàkk liggéeykat yuy yàq liggéeykat. Ndax gor suy liggéey du xas gor suy liggéey. Gor suy liggéey du sàcc alalu gor suy liggéey. Mais ñun ñi liggéeyul ñoo dàq corriger. Ak ñi nga xamante ne dañuy liggéey tamit di ko teg ci kay cadre Modou Anta. Moom Modou Anta combat am rek laay liggéey. Combat am Lamine sama yoon newu si. Loolu lu gën a yàq laa ba si Mu leer na ne Modou Baye Fall kii jox na kii avance.
Dëgg la.
Nga ñëw jóge si suuf na ko bu ko jël. Yow mi ko wax bu ko jël, toogal sa njaganaay xam loo koy jox après, boo ko joxul bu ko jël. Boo amul loo ko jox bu ko jël, bu ko wax. Wala nga conseil ko lu gën a sedd. Ndax nit mën nga koo conseil lu gën a sedd te du ko fàtte. Mais mën nga koo conseil loo xam ne dina ko perte de, mais bu paree dootoo ko conseil bu amee xel. Ndax nit booy dem si yoon ma tegtal la yoon boo xamante ne leer na li nga si daj, nga ñëwaat kee tegtal la yoon bu gën a gaaw, booy dellu ban yoon ngay jël? Yoon bi gën a gaaw. Nit ñi dofuñu dof dof lu wuñ. Ku dégg dëgg lañ dul bañ a dégg. Te soxor nekk si Sénégal. Yaayu jàmbur war nga kaa wax di ko saagaal nit te nit ka nekk si dund. Bu fekkoon ne Siteu daa nekkul sax maare détail nga mën koo jëlal paar.
Vraiment.
Dëgg la.
Moo la ëpp doole fuuf te mooy encaissé te yow nga koy saaga.
Billaay wax nga dëgg.
Man dinaa saagal Balla Gaye.
Déedéet.
Man nit ku xamul boo feebaree ku lay faj, xamoo boo dee ku lay gàddu, koo gis teel si moom. Nit kuy dunde noonu nag mënul soxor. Am déet?
Dëgg la.
Ndax nit am na nit ku mu fonk, jox ko cër, jox ko yaakaar, jox ko lépp, feebar mu daw ko. Am ku mu xeeb teg ko nële, feebar mu jóg jaayante ngorom ñëw faj ko boo nga xamante ne bu wéroon dootu ko nuyu. Na si ñëpp bàyyi xel te xam ne loolu doxalul Sénégal.
Na ci ñëpp bàyyi xel. Mor, li ñëpp war a bàyyi xel aussi mooy ñun ñi nga xamante ne suñu liggéey bi léegi dañuy def suñu jël tàllal la micro ba ngay wax te loo xamante ne waru ko wax wala ngay saaga saaga waate, loolu ban gis-gis nga ci am ak yedduñu Mor, yedduñu.
Non Lamine, non, du ma leen yedd sax.
Bon question la yow Mor.
Waaw.
Mais des fois am na ñoo xam ne si presse bi damay waxtaan ak ñoom.
Mor yedduñu. Waaw ndaanaan.
Des fois dama leen yéen actualité yi da ngeen war di topp mbër yi di wax si làmb ji. Mais da ngay gis tey jii da ngay gis ñoom yenn comédiens yi leen di wër wala yenn nit ñoo xam ne dañuy déborder. Man des fois ma dal si ay nit, ay nitu presse, ñoom damay gis yenn vidéo yi, ma leen woo téléphone, ma ne lii waru la, lii waru la, wii la lenn benn tontu la lay war ñii leen ñii ngay wax nii ñoom la ñuy seetaan. Te tamit làmb du loolu, làmb dafa jot ñu defar ko si bépp fànn. Ndax làmb tey jii muy Siteu ak Balla Gaye, lépp lu liggéey bu ndaw soo ko si defee day feeñ. Ndax soo comment bu jaay boppam ba pare la. Ndax ba mu taxawee la coow li tàmbali, Balla Gaye communiqué, Siteu communiqué, ñoom ñaar déclassé nañ seen communication. Kon képp ku si wax entourage Siteu, entourage Balla, da nga war a wax lu rafet. Presse bi leen di tàllal micro tamit dañu war a xool ñan lañ war a jëli ji. Ba si tey jii gis naa camp yoo xam ne ñooy déborder, gis naa tey jii ay presse yoo xam ne fa la ñu yendoog gaay ma ñaan ñoom ñu ngi doon échanger, ma ne leen lii waru leen, da ngeen war di defar. Mais tey nit génn wax waajuru Balla Gaye lu ñaaw, wax papay Balla Gaye nga xam dafa dëdd lu ñaaw, yow nga jàllale ko si seen yooyu. Pour man promoteur yi sax dañ si war a jëlaat matukaay, képp kuy liggéeyee noonu nga jël ko écart. Jouru làmb ji bu mu dugg sa làmb.
Te nag juumu ma de, boo juumut te bëgg a dégg dëgg, ñaata réew ñooy def loolu si dëkk bi? Ay championnat Italie am na, Qatar am na, Barça am na, Real am na, lépp. Nañ xool ñaata dëkk ñooy ñëkk ñemee di taf nit saaga ko ndey.
Ah, doy na waar.
Yamb yi rek.
Ci làmb yàmb yi la de, wax na dëgg, wax na dëgg de.
Ah, mu nappe.
Yemb ya nan la tuddee yemb?
Xoolal yamb yi, yamb yi, yamb yi. Ñoom xam nañ seen bopp.
Yamal ci yamb yi rek.
Waaw, maanaam mu ñoom tur bi dëkk bi am na ñu fa nekk ñoo xam ne ay wàlluwu lañ, ay borom baax lañ, duñ seetaan sax làmb. Dëgg la wala du dëgg?
Am na ñoo xam ne sax làmb soo demee mën na la décortiquer làmb lépp.
Dëgg la wala du dëgg? Am na ñoo xamante ni seen doom timis du dox si mbedd boobu yamb yi ñu ne ko duggal tëdd, parce que ñoom xam nañ seen bopp. Dëkk nattu la, dëkkit du neex, kër mooy neex. Am na ñoo xam ne seen yoon nekkul si dëkk ba, parce que seen kër lañ respecté seen doom. Comme que mënuñoo jubóole ñëpp, noonu la ñuy dundee. Mais boo déggee yamb rek du néew ma ñëpp yamb lañ, ndax yamb lu baax rek lay génne. Xaayan ku dégg séeréer, mais yamb bala nga see jariñu wala bala muy jariñ boppam, dina naaw ba dee ñu xoy ko, taal ko, def ko lépp.
Billaay wax
Te li muy joxe moom fa muy génne, ku ko lekk xam ne suukar la. Ndax jàmm gën, Sëñ Fallou ko tudde woon na jàmm gën.
billaay wax.
Ñii bu fa jaaru woon ne jàmm gën, kon est-ce que heure bi du doon guerre si ñoom? Buñ leen jàppee noonu, ñun ñëppay mën a muñalanteeg ñoom. Mais ñoom ñoo bindoon noonu. Ku ñëw ñu saaga, ku fi am ñu xeeb la. C'est amuñu benn mbër bu jël roi des arènes. Te si loolu lañ war a concentré wu, dàq seeni mbër. Comme man ni ma nekkee Guédiawaye ni Balla Gaye entraîné woo doo dërëm, école baa ngi nii, mosoo fee jaar. Am déet?
Contre Bombardier.
Ñëpp validé.
Contre Bombardier.
Ñoom noonu lañu. Waaw, ñoom nañ lañu war a corriger seeni mbër. Ñoom ñëw ni demal entraîné, yow sa morom yi bàyyi nañ la fi te waruñu la fee bàyyi. Ñuy dégg seen idée yooyu. Buñ paree seen mbër dañ leen di respecté, kenn du leen saaga. Mais ñoom ñooy bàyyi seen mbër def faay. Gis nga nag, naa la xamal ñaar de.
Waaw.
Xasa guñoo géera guñoo Siteu.
Ñan?
Mais yamb yi.
Waaw.
Géera guñoo Siteu, mais bis bu match nii laa tee si Balla Gaye wala mu wane fa waat leneen, buñ taful waa jàmm gën, buñ taful si Baay Faal bi, lu ma la waxati bul ko. Te combat bi Siteu jël na ko, c'est risque la ko jëlee, te Balla Gaye ku dëggal sa bopp gis buy.
Balla gën a nekk ci risque nag.
Te bu dawut day métti ba waay fuuf.
Mais
Balla
Siteu kay nekkul ci risque.
nag du combat buy match nul de.
xoolal xoolal, taxawal mu daanta mu daanta mi fi mu coxati
Non, non.
Du combat.
sax baax na. Balla gën a nekk si risque parce que Balla daa tourné kese.
Balla gën a nekk ci risque de.
Mais li mu jaral Siteu, bu ko jaralee Balla mu métti si Siteu. Dëgg neexul. Balla daa rëddew yoonam, Siteu rëddew yoonam. Kenn ku ne gis naa saw yoon. Ku ko nangu la gisit, man nangu naa koo gis. Li Balla rëdd, buñ doon dañuy jëndi jour, li may jaay si Balla du ma ko jaay si Siteu ak ku mënti doon nag. Man boo ma joxlee sama xaalis. Kon bu ma koy constat, dama koy constat si tranquillement. Yebuma Siteu, yebuma Balla Gaye. Mais li mu jaral Siteu, bu ko jaralee mu jaral ko Balla Gaye, ñu taxaw, kenn bañ a arrière. Tara jëy Muhammadu Rasulullah di saaga di mën naa jëm fuñ ko fooge woon. Mais fañ koy foogee, kuy teg fa ngay teg.
Ah, li mu wax lu leer la wax de.
Waaw, li ma wax waaye ah
Lu leer nga wax de.
Yaa oui.
baax na,
Dëgg la de.
Du làmb juy match nul tamit.
baax na, baax na.
Ah
Bii
Du làmb juy match nul.
ah, attention de mort.
du buy match nul de. Bii dina mel ne sama drapeau bi.
Ah.
Signature ñaata tropique damm.
Lac Rose ak
Waaw.
Te mbër yu ndaw la.
Siteu.
Dëgg neexul.
Mbër yu ndaw la.
Bis bu mag nagu mag a say tudd.
Waaw. Waay.
Boo yooyu mi ngi mel ne ñoom ñooy bëree grand combat. Dëgg neexul. Bis bi du yomb, te bala ngaa xam ne du yomb ba bis ba.
Non, léegi rek buñ ca yeggee kay nga xam ne du yomb.
Ah, man su ma sañoon sax drapeau, sama drapeau bi du gaaw a bëri. CNG dama koy may parce que ñi fa nekk ñëpp mënu ma leen a installé si troisième combat ñu ñëw. Am déet, mun nañ tardé.
Yaa nga huitième combat, baax na fa mu nekk, baax na de, huitième combat, waaw.
Am déet. Waaw, baax na. Foofu baax na, foofu nooy na.
Avant spécial bi.
Du premier, du deuxième, du
Huitième, neuf, 10.
Très bien, Baye Fall bi foofu nooy na.
troisième, du quatrième, du cinquième, waaw.
Kii naa ma troisième combat.
Déedéet.
Non, non, huitième.
Déedéet, huitième la tudd.
Waaw, yow
Du
Troisième combat yow.
mu gaaw de.
premier, du deuxième, du
Waaw,
Huitième nga jëm
quatrième.
kon na ko gaa yëpp déggandoo noonu, huitième combat.
Troisième drapeau.
Kër gi kër Amadou Hott la, ku ñëw fa ngay ñëw.
Huitième lañ la tuddee. Kuy ñëw fa nga ñëw, dinañ ci ñëwaat.
Waaw, Baye Fall bi damaa sas.
Waaw, dinañ ci ñëwaat, mais dëgg la, te dañ la ci war a jàppale.
Aw sas nag baya si war. Man boo ma naroon a jàppale, jàppaleel ma Baye Fall bi.
Ndeysaan.
Ci autorité bu nekk Guédiawaye nag laa woo. Surtout Ahmed Aïdara. Parce que man doomu Guédiawaye laa.
Dëgg la.
Parcelle moo ma tudde. Guédiawaye dañ si war a taxaw comme il le faut. Képp kuy deretu Guédiawaye am de.
Dëgg
Dëgg la.
Amul benn mbër bu nekk Guédiawaye bu xewle ñëwuma.
la, dëgg.
Dëgg la.
Ah oui.
Amul benn doom bu ma yor si mbër sama kër.
Fay bor la de.
Sama famille ba mu daj mel nu man maa fay nekk si kër gi kuy dem si làmb. Amul kenn ku si dem si làmb bu télé laa toog. Kon kii du jël yëfam, man amuma dara, takkuma dara, mu jël affaire bi na ma
Daouda Ndiaye nee na nan la ñuy def ba gis la.
Waaw, am na ku la bëgg a gis de.
xaaluma xaar.
Daouda Ndiaye nee na comment on fait pour gis làmbaloog ci
Loolu kay dina yomb, bala ñoo pare moom,
Wallahi dara jëy
commentaire yi.
bala ñoo pare dinañ joxe numéro ma ku ko bëgg gis ak yëpp yooyu du problème.
Muhammad Rasulaay, ku si jàpp sa jàppaleel ma Baye Fall bi.
Waaye làmb nag il faut nga taal téléphone bi, da ngaa jafee jot.
Billaahi yàlla boo ko wéet.
Téléphone bi il faut nga koy taal.
Non, mooy yoon, mooy yoon, dinaa ko taal
Démb woo na la ba
Waaw.
incha allah.
sonn tamit.
Waaw, il faut ngay taal téléphone bi.
Waaw, non, tigo bi moo dul dem sax parce que am na nooy toll.
Non, fan ci bëri rek, appel yi bëri.
78 bi mooy def ak 75 bi.
Waaw, am na nooy toll, doo atal appel yi. Nit da ngay toog ak moom mu yow xam nga li si ne. Say téléphone di sonné, da ko gisee ni sax ay nit a lay woo. Day gisee ne yow bës ngay jotee yoo xamul, da ngay sonn. Da ngay toog benn côté nuyoo sax nekk si téléphone bi ñëw la maa lay nuyu booba léegi mënoo maa fay. Maay dawaat dem jox ko loxo.
Dëgg.
Ndeysaan.
Parce que nit ki lu mu la gën a bëgg lu dul diine, bàyyi ko ak moom te jàpp diine.
Jàpp diine. Diine nag.
Yow kuñ fi soowoon mbedd ma nga jaaroon, jaar nga fa lu yàgg kenn yuuxu la, te di nga fa jaaraat kenn du la yuuxu.
Dëgg la.
Mais dara jëy Muhammad Rasulullah li ma fi rëcc,
Xëy làmb.
Wallaay wax na dëgg.
même su ma leen wonoon ginnaaw sax dem dëddu, di nga gis ko génnewaat vidéo làmb la, parce que loolu rek ma si ñor.
Wallaay.
Yàlla na yéex.
Waaw.
Yàlla na yéex, mais Modou Anta làmb la.
Loolu.